بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal, di sàkku itam ci yéen ñaan, di leen ndokkeel te di leen baalu ax te di leen baal itam, di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo tawat, yal na leen Yàlla saafara. Ñi nga xamante ni dañoo génn àddina te jiituñu, ñaan Yàlla yeesal yërmandeem ci seen kaw te Yàlla jéggal leen, Yàlla faj aajo yi, saafara jàngoro yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اصطفى وعلى مبلغين الناس حين نجا وعلى مستمعين المستفيدين كفى، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم، ورضي الله على من خاض أبحر اليقينيات نيل اللآلي الإلهيات، فنال ما رام من ربه من الولاية والجاه، مولانا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني، ممد كل الأولياء الرحمن، أبي العباس أحمد التجاني. Nee nañu lëg bu lekkee alom na ko gërëmee coy. Kër gii nii, ki tax samay tànk fii mooy Imam Lamine Diagne. Xaw ma fi kenn, du kenn ku ma jëflanteel ku dul moom. Kon ginnaaw Yàlla, maa ngi koy sant di la gërëm, maa ngi koy sant di ko gërëm. Imam Lamine, ñu ngi lay sant di la gërëm ngir fii ci jataay bii ñu teew, ci jataay bii ñu nekk, moom moo fii coy. Kon fa jazakumullahu anna kullal xayr wa zaadakum bastatan fil ilmi wal jism. Suuratu Yaasiin, nee nañu Makka la wàcc. Lu dul wa iza qiila lahumu anfiqu mimma razaqakum allahu qaala allazina kafaru lillazina aamanu anut'imu man law yashaa'u allahu at'amahu in antum illa fi dalalin mubin. Nee nañu saar wi di saaru Yaasin ca Madinatul Munawwara la wàcc. Aaya yi 82 aaya la ak ñaar, di 82 aaya, di 82 aaya. Nee nañu rot na ci ngéneelu suuratu Yaasin ay xadiis yu bare, di wa warada fi fadli suurati Yaasin ahadisun kasira. Bokk na ci moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na: na ngeen jàng Yaasin ci kaw seeni néew, ngir amul benn néew boo xamante ni dañuy jàng ci kawam Yaasin lu dul Yàlla dina oyofal ci kawam sakaratul mawti. Bu dee ku ñu war a mbugal la, Yàlla itam dina oyofal ci kawam mbugal googule. Di iqra'u Yaasiina ala mawtaakum, ma min mayyitin yuqra'u alayhi Yaasiinu illa hawwana Allahu alayhi. Bokk na ci ngëneelu Yaasin ba tey, nee nañ képp koo xamante ni da nga jàng Yaasin ci guddi, nga sàkku ci am Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla dina la jéggal ci say bakkaar ci guddi googule ba mu set wicc. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Bokk na ci, nee nañu bépp mbir am na xol. Nee nañu xolu Alquraanul Karim mooy suuratu Yaasin.
Di inna li kulli shay'in qalban wa qalbul qur'ani yaasinu. Nee nañ képp koo xamante ni da nga jàng Yaasin, Yàlla dina la bindal tiyaaba ngir Yaasin boobu nga jàng, tiyaaba ku am ku jàng Alquran 10 yoon. Di wa man qaraa Yaasin kataballahu lahu biha qiraatul Quran asru marratin. Bokk na ci ngëneelu Yaasin ba tey, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu ngi ci biir Alquran saar woo xamante ni dina ràmm ki koy jàng. En même temps itam saar woowulee dina effacer bakkaar ki nga xamante ni moo koy déglu. Dafa mel ne ni daa am ku laajte Yonent bi saa sallam saar woowu mooy wan, mu ne saar woowu mooy saaru Yaasin, di suuratu Yaasin. Di inna fil qur'ani suuratun tashfa'u li qaari'iha wa taghfiru li mustami'iha, ala wa hiya suuratu Yaasin. Ñu ngi koy woowee di ko tuddee ci tawreetu Muusa al mu amma. Ñu laajte: hee yow ndaw Yàlla bi, qiila ya rasulallahi wamal mu amma, lan mooy mu amma? Qaala, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na te ummu dina matale, dina peeg saaxibaha, ki nga xamante ni mooy boroom di ki koy jàng, bi xayri dunya, ci yiwu àddina, wa tadfa'u anhu, mu buuxal ko axwaala, ay tiitaange, al axirati, al axira. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Wa tud a ñu ngi woowee itam di tuddee saar wi di Yaasin aydan ad-daafi'a, mooy saar wi nga xamante ni day buux, wal qaadiya, ak saar wi nga xamante ni day fajaate. Qiila, ñu wax yaa rasulallahi, ehe yow ndaw Yàlla bi, wa kayfa zalika, loolu nu mu mënee amee? Qaala, Yonent bi saa salama ne saar wi tadfa'u, dina buuxal, an saaxibiha, jëme ci boroom di ki nga xamante ni moo koy jàng, kulla suu'in, bépp ñaawteef ak lépp loo xamante ni lu bon la ci ay tiitaange, di cat ak làmmiñ ak i def-def. Moo tax ñu koy tuddee daafi'a. Nee nañu lu tax ñu tuddee ko qaadiya? Mu ne wa tag di saar wi dana faj lahu, ñeel ki nga xamante ni moo koy jàng, kulla xaajatin, dina ko fajal bépp aajo. Te dañoo ne ci benn Yaasin boo jàng, te ñin ci jataay bi jàngu ci benn Yaasin, ay Yaasin lañ ci jàng. Yal nañ ko Yàlla defal. Solo nag mi nekk ci tànn ñi baax ñi ci ji ko jëfandikoo benn, ñaar ba ñetti yoon, di ko bamtu, di takraar bi, mooy que ni boo amee weñ woo xamante ni dafa xoomaat, boo bëggee mu set, danga koy bomb, bombaat ko, boobaa nga ci mën a am li nga bëgg. Moo tax nag bu Yàlla dogalee nga am aajo wala nga am yitte, yitte boobule tëla, wala nga bëgg cee jot, mu daal di diis, mënoo cee jot, boobaa la mag ñi di ñu baax ñi li ñuy jël saaru Yaasin di ko jàng ñaari yoon, ñetti yoon, ba ñeenti yoon, ba juróom-ñaari yoon, ba léeg-léeg ñu jàng ci 41 di 41 suratu Yaasin, comme niñ ko fi jàngee léegi ci jotaay bi ak yeneeni lim. Kon yal nañ Yàlla may barke ak tiyaaba bi nekk ci suratu Yaasin. Beneen bi mooy suratul Ixlaas. Nee nañu suratul Ixlaas mu ngi wàcc moom itam ca Makkatal Mukarrama. Nee nañu suratul Ixlaas mu ngi wàcc ca Madinatul Munawwara. Aaya yi nee nañu ñeenti aaya la, di quatre aaya. Nee nañu juróomi aaya la de, di cinq aaya. Dañoo laajte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, su'ila sallallahu alayhi wa sallama an rabbihi, ci boroomam. Wasailu lahu nag, ki ko laajte, ki ko questionné question bi mooy Quraysun, waa Quraysh. Nee nañu déedéet, du waa Quraysh ñoo ko laaj laaj bi, waaye ñi ko ko laaj mooy ahbaarul yahudi, mooy boroom xam-xamu yahudi di juif yi. Ñii ne déedéet, du ahbaarul yahudi ñoo questionné saa salama question bi, waaye ahbaaru nasara, di ay boroom xam-xamu an nasara, ñoom ñoo laajte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge ci boroomam. Haysu qaalu, ñu ni inna alihatana, suñu yàlla yi ñuy jaamu di suñu xërëm yi, 360, 300 yàlla la ak 60 yàlla, di 360 yàlla. Te walam tag di yàlla yooyu de du kenn ci ñoom ku saafara, walam tag di du kenn ci yàlla yooyule koo xamante ni dafa faj xawaa ijana, suñu yitte.
Kon fa kayfa bi waaxidin, naka la di Yàlla di, naka la di benn Yàlla di faj suñuy aajo? Nee nañu déedéet, question bi dañoo jëmmal suñu Borom subhanahu wa taala. Ñu ni saa salam wama sifatu, lan mooy melo rabbika, sa borom? Hal huwa, naka Yàlla, min nuxaasin, Yàlla përëm la, aw min zahabin, wala Yàlla moom wurus la, wala Yàlla moom jamaa la, wala Yàlla moom ban xeet la ci xeet yi? Ci la Yàlla tontoo ni qul, waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, nga tontu ñi lay laaj, nga ni moom Yàlla Allahu mooy Allahu ahad, di kenn. Allahu Yàlla jooju ñuy wax, fa kayfa bi waaxidin, ku war a faj suñuy aajo yooyule, te 360 Yàlla yépp ñu të pour mën a faj suñu benn aajo. As-samadu mooy kii faj seen aajo yéen ñépp. Yàlla woowule lam yalid, jurul kenn. Ñi doon wax Maryama Yàlla la, Maryama jur na ngir moo jur Isa, kon bokkutu ci. Walam yuulat, moom Yàlla kenn juru ko, kon Isa moom dañ ko jur, ku ko jur mooy Maryama, kon moom it bokku ci. Ñu daal di xalaat keneen ku dul ñaar ñii. Yàlla ne moom walam yakun lahu kufuwan ahad, Yàlla moom amul morom ci kenn ak ci lenn. Looloy wa qul alhamdulillahi allazi lam yattaxiz waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyun min azulli wa kabbirhu takbira. Loola waral saar wii di Lixlaas. Jaa at, dikk na, haasihi suura, saar wii di Lixlaas, musarrihatun, di aji feeñal, bi tawhiidi, ci kennal Yàlla subhaanahu wa taala. Lixlaas dafa dikk itam raddatun, ci delloo, ci refusé, ala abadatil awsaani, ci ñi nga xamante ni dañuy jaamu xërëm. Lixlaas dafa dikk itam ngir bës xolu sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, ngir liñ daan jaamu di ci boole Yàlla keneen di ay xërëm, daf ko daan metti. Moo taxoon mooy saa salam mu daan woote woote wu tar wi, di ci daj mboolem coono. Ba suñu maam di Seydil Hadji Malick dikk ci yaalul jibaala muridan ramya jussatihi ilal ardi lawla ruuhu, ba bayti bi jeex. Moom yonent bi saa salama, Lixlaas bi Yàlla wàccee ci moom dafa dikk wa isaaran, ak xamal, bi anna man taallaqa billahi, képp koo xamante ni da nga ngoy ci Yàlla, laa yakiluhu ila gayrihi, Yàlla du la bàyyee keneen, moo lay sàmmal boppam, ngir wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbuhu. Te beneen njàkkare itam di njàkkare du la dal, yow mi nga xamante ni da ngay jàng saar wi di Lixlaas. Looloo tax wali haasihi suura, ñeel na saar wi, asmaun, ay tur, kasira, yu bare. Te nee nañu dolleeku walla bari ay tur ci lëf day tettale tedd li ñu tuddee lëf li di lëf li, di wa ziyaadatul asmaai tadullu ala sharafil musamma. Dem na ci turu Lixlaas ba 20 tur, di 20 tur. Bi ci jiitu mooy al ixlaasu, setal Yàlla ci manquement. Saa niyuha, ñaareel bi mu ngi tudd at tanzilu. Saalisuha, ñetteel bi, bu koy def ñetteel, mu ngi tudd at tajridu. Dafa mel ne nii daa am ku laajte lan mooy at tajridu, mu ne li anna man taallaqa, képp koo xamante ni da nga ngoy bihaa, ci saar wii di suuratul Ixlaas yi, tajarrada moom anil axyaari, maanaam tajarrada moom dina wéet anil axyaari, ci fiiraange. Ngir bu dee yow da ngay fiir ñu bokkaale Yàlla wala ñu tudd Yàlla boole ci weneen tur bu dul turu Yàlla, boo jàngee suratul Ixlaas yi daa ci mucc, mooy tajarrada anil axyaari. Bi nga xamante ni mu koy defaat ñeenteel mooy Lixlaas mu ngi tudd at tawxiidu, kennal Yàlla, ngir ay baat yi ci nekk baatu tawxiid, li annaha dallatun alayhi. Bi nga xamante ni moo koy def juróom ñaar, bi nga xamante ni moo koy def juróom, di cinq plutôt, di xaamisuha an najaatu, mooy raw. Nee nañu Lixlaas mu ngi tudd itam an najaat, li najaati, ngir dina rawale qaari'uha, ki nga xamante ni moo koy jàng, minan naari, jóge ci sawara. Yal nañ ko Yàlla defal. Bi def juróom benn mooy ñu ngi tuddee saar wii di Lixlaas al wilaayatu. Nee nañ képp koo xamante ni da nga ngoy ci saar wii di Lixlaas, Yàlla dina la may wilaya.
Di saadisuha al wilayatu li anna man taallaqa biha aataahu llahu al wilayata. Moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni képp koo xamante ni da nga jàng saar wii di suuratul Ixlaas yi 11 yoon, di 11 fois, Yàlla dina la tabaxal immeuble ci biir ajana. Di man qara'aha 11 marratin buniya lahu qasrun fil jannati. Nee na moom yonent bi saa sallam ba tey, képp koo xamante ni da nga jàng Lixlaas 20 yoon, di 20 fois, Yàlla dina la tabaxal ñaari immeuble, di ñaari kër ci biir ajana. Mu ni képp koo xamante ni da nga jàng saar wii di Lixlaas 30 yoon, di 30 fois, Yàlla dina la tabaxal ñetti kër, di ñetti immeuble ci biir ajana. Bi mu ko waxee ba noppi, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, Seydina Umar dafa ne: yaa rasulallahi, ehe yow ndaw Yàlla bi, isan bu boobaa taksuru dina bëri usuru naa suñuy kër ci biir ajana, di suñuy ay immeuble. Fa qaala, tontu ko ni ko yël rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, Yàlla li mu yor moo gën a bëri ci yii. Moo tax amoon na benn soxna su baax, Yàlla daf ko wërsëgaloon moom mu am njaboot. Ki nga xamante ni moo gën a tuuti ci njabootam, di caatam, Yàlla dafa dogal bés ñëw mu jàpp ci mbubam ne ko: ehee yow yaay. Yaay ji tontu ko ni ko: naam doom. Mu ne ko: tey de tabaxuñu kër ci biir ajana. Bi mu ko waxee, fekk yaay ji amoon gan, gan bi di ko reetaan moom xale bi rek. Nees tuut ay magu xale bi daal di ñëw dikk ni: yaay, xanaa déggoo li la diw wax, di suñu rakk ji, tey tabaxuñu kër ci àjjana? Ki nga xamante ni mooy ganu yaay ji mu gën a yéeme, mu gën a yéemu filito. Yàlla dogal ne tuut yaay ji daal di ko xool, xam naa ni daal di comprendre ci gis-gisam ne ni kii dafa xeeb, dafa doyadi li xale bi di wax, dafa doyadi itam li xale yi joindre xale bu ndaw bi. Mu daal di jug, mu ànd ak njabootam. Yàlla dogal mu ñëw ba ci benn barab, mu toog ci biir kër gi, mu jublu penku, xale yi di ay doomam di njabootam, ñoom ñëpp itam ñu jublu penku. Ki nga xamante ni mooy ganam bi toog seen ginnaaw. Moom yaay ji mu yëkkati baatam ne bismillahi rahmaani rahim, xale yëpp topp ci ne bismillahi rahmaani rahim. Ñu jàng Lixlaas ba mu jeex tàkk, mu soog a comprendre moom gan bi li xale bi doon wax. Kon képp koo xamante ni da nga jàng Lixlaas, Yàlla dina la tabaxal kër ci ajana. Waaw, képp koo xamante ni da nga bëgg sa kër bari ci biir ajana, na nga bari li ngay jàng Lixlaas. Ku ko weddi, na nga laajte ki nga xamante ni moo génn na àddina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ñëwoon pour jullee ko. Bien saa salama ñëwee pour jullee ko, li mu njëkk a laaj mooy que ni kii nga xamante ni dafa génn àddina, ndax ñu ngi koy topp bor wala déet? Ndax ñu ngi koy topp bor wala déet? Bi mu ko laajee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ñi fa teew daldi ne ah kay, ñu ngi koy topp bor ci 4 dërëm. Mu ni kan moo ko koy fayal wala kan moo ko koy jëlal garantie pour ne nii dina ko fay? Bi mu ko waxee, du kenn ku yëkkati baatam di kàddoom làmminam ne man dinaa ko ko fayal wala dinaa ko ko jëlal garantie. Yonent saa salama mu daal di wàññeeku ñibbi, mu ne man duma jullee néew boo xamante ni dañ koy topp bor. Bi mu demee moom yonent saa salam nees tuut mu dellusiwaat. Bi mu ñëwaatee mu woolu saxaaba yi, saxaaba yépp daal di ñëw. Saxaaba yi bu ñu agsee, mu ni leen defal leen sàppe yi. Léegi léegi la Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam ñëw ci man. Bi mu ñëwee mu ni Yàlla nee na mi ngi lay nuyu, nee na ki nga xamante ni da nga wax ne ni doo ko julli, na nga ko jullee ngir bor bi nga xamante ni moom lañ koy topp di 4 dërëm. Yàlla nee na fayal na ko ko ngir dafa daan bari di jàng suratul Ixlaas yi. Kon ku ko weddi na laajte góor gi di ki nga xamante ni moo génnoon àddina. Yàlla nañ Yàlla defal barke bi, defal ñu tiyaaba bi, Yàlla faj aajo yi, saafara jàngoro yi, di jégalu bu baax. Lépp lu ci jub Yàlla la, li ci dëng ñàkk fa saaxaw làmmiñ la. Nee nañu lu duuf ci nag wi xajul ci cin li. Seen mbokku Seyd Tayib Ibnu Ahmad Ibnu Hamidou Si Fanay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.